Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dalee nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk ya ca gën a fës, examen njeexitalu at mi nag daal di nañ koy rek dàq nañu ko doon laam-laame ci baccalauréat. Lu soxal CFEE, entrée en sixième nag, benn fan, 6 fan lay doon jàpp 7 fan ci weeruk sulet. Lu soxal baccalauréat technique moom, dàq nañ ko ba 1 fan ci weeruk sulet. Bac général nag, 29 fan la ci weeru sulet. BFEM nag, yóbbu nañu ko ba 3 fan ci weeru août. Muy nag xibaar bi nga xamante ni moom moo mujj jib rek gannaaw coow li amoon ci dàqub examen yi. Ca diwaanu Fatick tamit daanu fa yegg ak accident yi nga xamante ni jéggi na dayoo lool ca diwaan ba. Lu toll ci 800 la ñu wax ak 47 ci accident yoo xamante ne nag diggante 2020 la jàpp 2021, 45 ci bakkan nag rot na fa. Moo waral kilifa ya amal ab forum foofu nag ngir soññ askan wa ci kaaraangeeg tali bi. Mbaaxum jigéen nag ak cet ga ca war, àdduna wërngal këpp tey jii lañu koy màggal. Fii ci Sénégal ñu koy màggal bu baax a baax. Moo tax sax soxna si ñu gën a xam ci Aïcha Rasoul Sène jiite nag lii ñu duppee nag yéem yi, ma ngi ciy def kéemtalaay kàttanam. Ci kaw loolu sax mi ngi teg tànkam ci ay daara ci kaso yi ngir dimbali soxna yi ci serviette hygiénique boobu ñuy jëfandikoo saa yu ñuy gisee mbaax. Ñu gis sax ni ñu bari ci xale jigéen ñi nag, xam ngeen ni dañuy am ay jafe-jafe ngir mën a jotee ci loolee. Ñu jàpp ni xëy na lu war a yomb la. Ñu ne nag fii ci Sénégal nu ñuy fexee rek ba tëral fi ab loi boo xamante daf koy yombal. Su ko defee mbaa sax loi boo xamante ne dafay tax ba soxna yi buñ ci bëggee jot dootuñu ci génnee dërëm, ndax ku ne xam na ni léeg-léeg yi ñuy jëfandikoo ci xeetu serviette hygiénique dina indi ay gàllankoor ci wàllug wér-gu-yaram. Wàllug caada tamit daañu ci wax. Tey nag ñu daal di teg rek sunu gët ci sunu mbokku naar yi ak xew-xew yi ñuy amal ci wàllug caada fii ci Sénégal, jaare ko nag kon ci orchestre bi wala bokk ci troupe culturelle bi ñu gën a xam ci Cheikh Baba ak liggéey bu am solo bi nga xamante ni mi ngi koy def. Ñu gis nag ni cosaanuk naar fii naam war naa gën a mën a am nag kon gët ba nit ñi gën koo mën a gis, visibilité la ñu bëgg, waaye du tee nag ña cay yëngu ba nëga ni ña ngi cay def lu am solo. Tàggat yaram, drapeau chef de l'État tey ca Kaolack la, tey la door. Ay mbër nag fas yéene sëgg ci jongante yu wuute ñeel làmb nag ca diwaanu Fatick ak ni ñu ko waxee drapeau chef de l'État. Mbokk yi, lii bu jeexee daan ci toftal xët yu njëkk yu yéenekaay. Bu ngeen taaxeeloo tuuti, ñu faram fàccee xibaar yi. Dal nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Dañu koy dooree rek ak la xew fële ca boori Ziguinchor. Ay waay, ay samba boy sax yu yoroon i ngànnaay, ñoom nag ñoo daal di song ay agent ak ay indicateur yu Eaux et Forêts ba nag mujj leen a mujj caa faat sax kenn koo xamante ne ma ngay wuyoo ci turu Ansoumana Bodian. Moom nag la ñu daal di faat. Yëfi nag mi ngi xew rek gannaaw ba nga xamante ni waa douane nag ñi ngi doon rek fexe nangu ay garab mbaa boog sax loo xamante ni jàpp na ne ca àll ba daal lañu ko daggee, di garab yu ñu dagg nag ca àll ba ci anam yoo xamante ni teguñu ko ci fenn, teguñu ko ci yoon. Ba ñuy nangu nag kon loolee ci seeni loxo la daal di weccante sox rek am ba ñu mujjee faat ka ñu naan Ansoumana Bodian, bokk rek ci waa Eaux et Forêts. Mu nekk nag loo xamante ni ñu ngi koy naqar lu baax a baax. Douane bu Sénégal nag moom waaye lu joxal opération moom fexe na rek ba nangu li nga xamante ne rek moom mooy loolee ñu daggee ca àll ba. Xibaar bi nag ki ñu ko baaxee mooy sunu naataango ba ñu toogal ca diwaanu Ziguinchor ak la ko wër di Boubacar Diassi. Ni ma ko waxee woon ci ndoxte li, muy examen yu njeexitalu at mi nag fii ci Sénégal, kon dàq nañu ko ndax baccalauréat bi ni ngeen ko gisee woon rek ci fan yii yëpp ñuy wax ni dañu ko reporté ba gannaaw bi ñu dégg ñañu ko dénkoon ne nag loolee amul. Mu mel ni tey génnee nañu feneen ci wàllug examen yooyu muy baccalauréat bi, moo xam bac général ba ak bac technique bi. Lu soxal CFEE ak entrée en sixième tamit jàpp nañu ko kon 6 fan ak 7 fan ci weeru sulet. Lu soxal bac technique moom, 1 fan ci weeru sulet la ñu wax. Bac général yóbbu nañu ko ba juróom fa 29 fan ci weeru sulet. BFEM 3 fan ci weeru août nag lañu ko jàpp. Mu nekk xibaar boo xamante ne tukki na ci jëwriñ ji ñu dénk wàllu njàng mi ak njàngale mi. Gannaaw loolu ñu yegg ba diwaanuk Thiès. Foofee nag daloon nañu fa ab poste électrique numérique bu yees guléet nag ñu gis ko ci Afrique, ñu samp ko ca Thiès. Ñu ne nag loolu.
Loolu dina tax tey ba jafe-jafe yi nga xamante ne askanu Thiès ñi ngi koy am ci wàllu courant dafay daal di jeex, muy Thiès ak la ko wër yépp. Loole nag mooy li ñu jàpp, wax naa ko léegi, muy lu nu daloo ña ngi ko samp nag fu ñu naan Kër Madaro ca diwaanu Thiès. Cheikh Anta Diop.
Poste bu yees boo xamante ne ci xarala yees yi lañu ko defaree, lépp di numérique, moom la ñu sanc tey ji fii ci diwaanu Thiès. Pape Mademba Bitèye mi nga xamante ne moom mooy directeur général bu Sénélec gis ne Thiès de jamono yi mooy yoon wi nga xamante ne moom mooy séddale courant bi.
Thiès nekkoon na carrefour politique, carrefour administratif, mais président Macky Sall lii mu defar tey jii nii Thiès mooy vision bu mu am pour Sénégal. Thiès am ngeen centrale fuel, Thiès am ngeen centrale solaire, Thiès am ngeen centrale éolienne, mais Thiès tey jii yéen a am premier poste 100% numérique ci Afrique. Di leen wax ne lii daal mais li nga xam ne moom le président indi tey pour sa contribution dans le mix énergétique au niveau de la région de Thiès.
Secrétaire général bu ministère du Pétrole et des Énergies nee na nag seen yéene jamono yi mooy fexe ba dëkk dëkkaan yépp am courant, ba courant it agsi ci kër gu nekk fii ak 2025.
Waaye yàggul dara, validé nañu benn programme d'accès universel ci zone yi nga xam ne moom la concession Senelec di def. Waaye réew mi ku ko gis xam ne mi ngi chantier en chantier dans le domaine de l'électricité. Liggéey bi, tous les mois ñu délivrer ay projet wooñu pour ñu ñëw taxawu askan wi taal ko.
Ginnaaw ndimbal li nga xamante ne gouvernement bu France jagleel na ko réewum Sénégal ci lebal leen ay koppar lu toll ci 129 milliards génn nañu ko ngir financer projet bi di poste numérique bi ñu doon daloo fii ci diwaanu Thiès.
Cheikh Anta Diop àndoon ceeg Sey Latir, ni ma ko waxee woon ci ponk xibaar yi. Fële nag ci diwaanu Fatick, accident yi diggante 2020 jàpp 2021, lim ba nag jéggi na dayoo, 847 la ñu wax ak 47. Lu gàtt gàtt 45 doomu aadama ñàkk nañu ci seen bakkan, muy lu doy waar. Moo tax sax tey foofee nag ca Fatick, kilifa daat fay amal benn forum boo xamante ne lañ ci jublu woon mooy ñaax askan wi ngir ñu bàyyi xel ci kaaraangeeg tali bi. Aminata Goudiaby.
Commandant 32e compagnie sapeur pompier bu Fatick, moom nag moom moo joxe chiffres yi. Chiffres yooyu nag tiital nit ñi.
Gis nga, boo jëlee année 2020, ñu ngi am 569 accidents de la route. Pour s'agissant des corps sans vie, parce que boo jëlee 34 la, fanweer ak ñett. Loolu année 2000, année 2020 la. Léegi 2021, janvier, février, mars, avril ba le 26 mai, boo dajalee accident yi, ñu ngi ci 278 accidents yoo xam ne 369 victimes la impliqué. Entre janvier ak le 26 mai bi ñu nekk démb, 11 personnes ñoo dee ci accident yi ici à Fatick.
Yoon bi jóge Ndiosmone wutali Fatick, moom nag moom moo gën a bëri lu ñuy nemmeeku ay accident. Buñ koy fàttaliku, 20 fan ci weeru avril bi ñu weesu rek, am na juróomi nit yu ñàkkoon seen bakkan ci benn accident bu amoon diggante benn bus de transport en commun ak benn camion. Solution bi nag ci accident yu bëri yooyu, am ñu jàpp ne def ay ralentisseur ci route nationale bi rek moom moo ko mën a indi.
Mais vous voyez, da ngeen ko dégg toujours, accident yi diggante Ndiosmone ak Fatick. Accident yi bari na, bari na bari yoo xam ne ñun nag lii suñu pexe def nañ ko, ñaan nañu, bind nañu, marché nañu, def nañu lu ne, te ralentisseurs yi dañu foog ne moom rek moo mën a éradiquer accident yi.
Ñàkk yar, vitesse bu ëpp ak yeneeni comportement yu baaxul yoo xam ni léeg-léeg ñiy jëfandikoo tali bi dañ koy faral di am, ñu bëri jàpp ne moom mooy indi jëye yu bëri yi. Autorité administrative yi nekkee ci Fatick nag ne ñoom dañu fas yéene taxaw xeex lu ni mel. Tax na ci alxamis ji sax ñi ngi doon amal ab benn forum boo xam ni dañ ko jagleel kaaraange gi ci yoon bi, ngir rek gën a sensibiliser ñi nga xam ni ñoom ñoo séq wàllu wi.
En moyenne, mënuñu toog Fatick chaque weer ñu naan on a à peu près 48 accidents en moyenne, maanaam mooy li nga xamante ne moo gën a néew. Ça va très souvent au-delà, maanaam day weesu loolu. Donc loolu, bu ñu demee ba taxaw ci lu mel noonu, je pense que baax na tamit ñu toog ñun ñëpp def taxaw seetlu lépp comportement tey mën nañ ko changer, mën nañ ko soppi.
Boo ñëwee nag ci biir dëkk yi, maanaam ci niveau urbain bi, accident yu bëri léeg-léeg moto Jakarta yi lay dal ci seen kaw. Moo tax itam am na benn programme bu ñu doxal ci biir région bi ngir gën a ñaax ndaw yi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllu woowu, ñu gën a respecté li nga xam ne moom moo di code de la route, te itam am comportement yu baax ci kaw tali bi.
Aminata Goudiaby. Gannaaw Fatick, Mbour ak coowal 18 hectares ya fa amoon ba taxoon sax ñu song sa kii di Guy Marius Sagna, tey nag préfet bu département ba moo dajale mboolem ñu ñu tuddoon nag kon ca coow loolu. Commune ba sax jaare na ci nag ngir waxit lu waral rek projet boobu ñu daal di koy rek tegadi ci suuf. Dañuy waaye ñu gis ni jug jot na moom, nee nañ ba nëgg ni nag ma nga taxaw fa mu taxaw ngir in gën a indi leeral ci mbir.
Mi Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye ca Mbour.
Ni amal nañ ko lu ëpp 3 waxtu, meeru Malicounda di leeral ci lu jëm ci 18 hectares yi nga xam ne foofu ci Nianing. Muy wax tamit lan moo waral projet bi ñu fa waroon a def ba léegi tàmbalewul.
Je crois que Eaux et Forêts, ñi nga xam ne ñoom ñooy ndeyu mbili gi, wax nañu ne bi ñeen wane 7 hectares yi ba ñu delloo, kilifa yi leen yilif joxe wuñ aval pour que commune bi mën accéder ci site bi, jox site bi promoteur bi pour mu dérouler projet bi. Donc tey jii séance bi au moins permettre nañu ku nekk de bonne foi tey rek xam nga ne blocage bi fii la. Donc blocage boobu nag laay woo ñëpp pour que au lieu ñuy jël suñuy doole di ko xeexee, nañ jël suñu doole boole ko, waxtaan ci njekk ak teraanga ak waa Eaux et Forêts, ñu jox ñu suuf si. Bu ñu ko joxee partenaire bi, mais ñun ñëpp la concerné, ku nekk am nga droit wu am ses exigences par rapport au partenaire.
Plateforme Jóg Jot Na jàpp ni liñ fa jot a wax yeeyu ko. Li ñu bëgg mooy ñu jox leen ay documents.
Ci li ñu wax lépp, dara dalu suñu xel, parce que ci ñoom li ñu wax tey, wax naa leen convention, wax naa leen protocole bi. Ñoo ci convention bi ñoo ngi bind BS développement. Ci acte d'affectation bu ñu jox promoteur bi, ñoo ngi ci bind Dieyna SUARL. Tey ci ndaje bi dañoo gis benn promoteur bu bees, xamuñ fu mu jógee, toog ne moom moo jënd 90 % Paris.
Préfet bu département bu Mbour, moom mi nga xam ni moo woote waxtaan bi, taxaw moom it ngir wut saafara ci dossier bi nga xam ne ci lañu daal di agressé woon Guy Marius Sagna ci Nianing.
Ni ngeen ko seetlee nag, seetloo ci pharmacie ak yenn ci garab yi nga xamante ne nag yokk na. Booy xool tey jóge na ca benn dem ca ñaar. Loole nag di lu yéeme. Ñoom pharmacien yi nag bari na ñu ko naqarlu. Li ko waral, nee nañ dafa am ay garab yoo xamante ni dañu jàpp ni xëy na tey doonuñu rek ay garab, waaye dañu leen a jàppee ay complément d'aliment. Bu nu ko déggee nag, mooy li nga xamante ne dafay dooleel nit ki ci wàllug lekk. Loolee la ñu jàppee yenn ci garab yi. Toll na tey ci 250 ci garab. Ñu ne nag da ñenn defuñu ko lu dul waa douane. Ñoom pharmaciens yi nag ñi ngi koy naqarlu bu baax a baax, ndax jàpp nañ ne kat soldat yi di soldat de l'économie, muy douanier yi, ñoom du ñoom ñoo am sañ-sañ di wax ni lii garab la mbaar sax lii du garab. Si kaw loolu sax ñun dañu jalgati article 511 bi nga xamante ne moom moo tënk lépp lu soxal kon santé publique. Ñu teewlu docteur Talla Diop, pharmacien d'officine la ca Joal. Ay kàddoom, Chérif Dia moo ko taataan.
Tey xëy nañu douane jël ay médicaments, lu ñu tuddee médicament, génn leen ci médicament, yóbbu leen ci beneen pàcc boo xamante ne xëy na ay complément alimentaire la ñu tuddee, maanaam ay ferñeent yoo xamante ne day ay dolli ko ci wàllu lekk wala maanaam ci lépp luy dooleel beneen doomu aadama. Ñu wëlbatiku ne loolu nekkatul ay garab, donc dañ koy génne ci loolu di ci def ay taxes. Valeur ajoutée boobu nag ñu ci def dafay indi tey loo xamante ne nii amuñu ko woon ci wàllu njëg, ndax nit ñi dinañ xëy gis yenn garab yoo xam ne da nga ko daan jënd ci genn njëg. Ci misaal, am na garab gu doon jar 200, tey fi mu nekk nii boo ko soxlaa di nga génnee 400 yu manqué tuuti. Am na yoo xamante ne nii ñu ngi doon jar 600 wala 800, tey ñu ngi ci 1200 ak nangam. Te loolu nag population bi dañu bëgg ñu xam ni pharmacien yi nekkuñ ci dara, bëgguñu yokk gi, laajuñu ko, jéemuñu ko, fexewuñu ko. Li am mooy xëy nañu douane am ay médicaments yoo xam teg nañ ci ay taxes, te médicament warul am taxe. Loolu la ñuy wax fii Sénégal.
Ma ngoog, ki nga xamante ne nag moom sax moo jot jiite mbaa ki jiite sax bureau des relations publiques bu administration douanière, jéem nañu jokkoo ak moom, waaye nag nangu la yëy yàbbi ci mbir mi. Muy mbir moom nga xamante ne ni ngeen ko gisee nag ñu di ko naqarlu, mooy ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy waa douane, waa sax pharmacie laay jéggalu, ñuy jiite pharmacie ni ñu ko naqarlu, muy garab yooyu ñu jàpp ne dana ko yokk. Waxoon naa ko sànq ci ndorteel li, muy bëccëg bi nga xamante ni moom la ñu jagleel lépp lu soxal mbaaxum jigéen ak cet ga ca war, ñu koy màggal ci àdduna wërngal këpp. Fii ci Sénégal ñu koy màggal bu baax a baax. Soxna soos ñu gën a xam ci Aïcha Rasoul Sène nag mi ngi def liggéey bu am solo, moo jiite li ñu duppee nag Yémi. Moom mi ngi teg tànkam rek ci ay daara ba ci ay kaso ngir dimbali soxna yi ci wàllug serviette hygiénique, ndax jàpp na ni serviette yooyu nag du ñëpp ko mën a jotee, te léeg-léeg ñuy jëfandikoo yu bon yoo xamante ne dina leen gàllankoor ci wàllug wér-gu-yaram. La muy sàkku tey ci Sénégal mooy ab charte boo xamante ne dina dem ba yombalal yëf yi soxna si. Dañu ci ànd ak Habib Faye.
Mu ngay wuyoo ci turu.
Maa ngi tudd Aïcha Rasoul Sène.
La ko gën a soxal bokk na ci jàppale jigéen ñi ci bu ñuy gis mbaax.
Rawatina itam ña cay daj lu metti.
Campagne bi, lu muy objectif am mooy di dem ci école yi, di sensibiliser xale yu jigéen ñi ci lan mooy gis mbaax ak boo gisee mbaax noo ko war a gérer. Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ne jigéen yu bëri bu ñu gisee mbaax du ñu am lu ñu suturloo. Donc ñun aussi lu ñuy def mooy dañuy dem ci yenn coins yi, comme ni ñuy woowee ay camp pénal, ci prison yi wala ci kër yu accueillir jigéen ñi, pour di leen jox ay dons pour que au moins en cas de règle ñu mun na am lu ñu protéger woo.
Waral na itam ay serviette hygiénique la leen di jébbal. 10,000 séddale na ko moom Aïcha Rasoul ak mbootaay ga nga xam ne moom la jiite.
Jox nañ 6 mois de dons waa camp pénal, te dañoo bëgg encore renouveler action boobu. Mais balaa ñu koy renouveler, dañoo bëgg aussi que ñoom ñu jàngal leen ñuy ñëwee en fait, parce que loolu moo leen gën a arrangé que plus ñu leen jox ñu koy sànni.
Tey la mu gën a bëgg rek bokk na ci serviette yi kenn dootu ko jaay fenn.
Xam nga, jigéen bu amul lu mu suturloo day xaw a doy waar, du gis rek en dignité, notamment xale yu jigéen ñu jàngi école. Lu ñu bëggoon mooy ñu voté benn loi bi nga xamante ne ça permettrait xale yu jigéen yi ñu gis ñu am seen serviette hygiénique gratuitement, ne serait-ce au moins que ci école yi ak prison yi, parce que ñu ñoo gën a sensible.
Aïcha ne moom ak association bi wër nañ lu toll ci 7 ci ay dëkk yi nekk fii ci Sénégal, te it njàppandalam séntuwu ci leneen lu dul jigéen mën a féex. Bés ga ñu jagleel wàllum hygiène menstruelle, moom la mu leen di gën di ñaax bokk na ci ñu gën a sàmm seen wàllu wérgu yaramu njurukaay.
Ñu gën a sàmm seen wàllug wér-gi-yaram. Lu soxal nag wàllub liggéey bi ñu nemmeeku ci secteur informel bi, muy liggéey ñu gis ci Sénégal te daanaka booy xool yoona lu nu ko xam ngeen ni liggéey yooyu nag dafa am solo lool ci koom gi, ndax tey 100 boo jël 90 yi féete nañu ci secteur informel bi. Nguuru Sénégal nag dafa taxaw ngir yoonal yooyu, gën a dimbali ndaw ñi ci wàllu wooy. Mu soññ nag ministère bi ñu dénk wàllug artisanat ngir nag mu sëgg ci liggéey bi na mu gën a gaawee. Fatima Touré la ñu ci àndal ak Youssou Baro.
Ngir jëmmalaat waaye tamit defaraat li nga xam ni moo di secteur informel, faw rek ñu daal di koy yóbbu ci li nga xam ne nag mooy formalisation, daat koy gën a ñoŋal, ndaxte dañoo jàpp ni secteur boobee ci lu toll ci 90% wu koomu réew mi foofee rek lay daal di jógee.
Le secteur informel.
Secteur informel bi jamono ji li ko gën di sos bokk na ci liggéey yoo xamante ne ni tey nit ñi nanguñu ko sax def, ndax tamit li ñeel wàllum protection sociale ngir nga gis ko ci metti na ba ndaw ñi ngir ñu am ci financement yi sax dañuy daw ba sonn. Wàllu marché public moom kenn waxu ci lenn, propriété d'enregistrement waxi nopp, wàllum fiscalité tamit dafay doon loo xamante ni daal dafay gën a gàllankoor koomuk réew.
De notre pays.
Ngir loolee mën a antu, faw rek mu am loo xam ne dinañ ko def.
Dañu jël yoon goo xamante ni te des nañ ci sóob loxoy ku ne ngir rek ñu mën a xool ana nan lay jaaree yoon ba lépp gën a mën a suqaliku. Waral na itam ñu am pexe goo xam ne nas nañ ko ci document yi.
Nekk nag ay doxalin yoo xam ne ki nga xam ni moo di directeur exécutif bu UNACOIS Yessal di ko rafetlu.
Bu ñu ko accompagner, dafa am lu muy jur, dana créer yeneen emploi yu bees, mais surtout nit ñi dañuy fay impôt, parce que ñi identifié wu directement, indirectement da nga fay impôt, mais itam da nga xam consommateur li ñuy soxla nga di ko wuti leen ko indil. Léegi dana romb jënd ak jaay, mais day egg ci produire sax.
Bureau international du travail moom dafa jàpp ni ngir rek loolee mun a antu, faw rek ñu daal di respecté yenn yoon yi.
Tey jii bu ñu gënee mën a yëkkati li nga xam ne moo di xëyuk ndaw ñi ci réewum Afrique yi, faaw rek ñu jaar ci loo xam ne dañ leen di tàggat, waaye liñ ci gën di gis rek moo di tepp tepp lay doon ngir lépp doon loo xam ne lu mën a antu la. Te it am na sax ay ndénkaane yoo xamante nit ci àdduna wërngal këpp ñun jël nañ ko ngir xool loolee nan lañ ci mën a jaaree, rawatina itam ci mbootaay yi nga xamante nit ci wàllu bitim réew la ñu nekk di yëngu ci wàllum xëy gi.
Jàppal ma jàpp nag mooy réussite li nga xam ne sax moo di stratégie de formalisation bu bees bi nga xam ne nag jëmale nañ ko ci secteur informel. Bu ko defee projet bi daal di doon njariñ ci ñëpp.
Doon njëriñ ci ndaw ñi lu am solo la ci loole sax xëyum ndaw ñooñu nga wax Fatima Touré nag tey banque bi taxaw rek ngir dooleel koom gi ci réew mi, ñu gën ko xam ci BNDE nag mi ngi gunge nguurug Sénégal ci li mu sóobu, muy fexe rek ba ndaw ñëpp nag mën a jotee ci am xëy fii nag ci Sénégal mu yomb leen lool. Mu am nag ab projet bu ñu tëral, li ñu ci jublu mooy fexe ba ndaw ñi nga xamante ne jàng nañu ba am seen lijaasa nag ñu mën leen a financer. Kii jiite banque boobu mi ngi ci doon janoo ak taskatu xibaar yi, Thierno Seydou Nourou Sy la ñu koy wax. Fatima Touré moo taataan ay kàddoom.
Il y a l'aspect entrepreneuriat. Kooku aussi bëgg naa vraiment saluer et vraiment Remercier le chef d'État, parce que li mu créé muy la DER dafa nekk loo xam ne benn banque mënu ko def. Moom la ñuy wax ci banque fonds d'amorçage. Kooku mooy partie boo xam ne moo gën a jafe ci banque, te loolu état rek moo ko mën a jël en charge, fonds d'amorçage boobu. Te loolu la DER di def. Te tey Yàlla def na ñun ak DER ñu ngi liggéey ci lu bëri, parce que fonds d'amorçage soo ko defee, ñi ngay amorcer suñu paree ba taxaw, il faut que banque jàppale leen. Donc ñun ak DER si au début la ñuy commencer nag di liggéey, di jël xale yi, di leen jàppale et di leen financer. DER di joxe fonds d'investissement bi, ñuy joxe fonds de roulement bi et puis di créer maintenant des pépinières. Maintenant, il ne faut pas aussi que ñu yaakaar rek ne sur les 100 yu ñuy financer rek, 100 yëpp ay réussir. Si 100 yooyu dina am peut-être 40 yoo xam ne du réussir, mais garaawul. 60 yi réussir, ñooñu dinañu créer ay valeur ajoutée boo xam ne dina mën a créer ay emplois.
Ca diwaanu Kaolack moom, ndaw ñi nag jàttu nañu ngir woteek rek gox-goxaay yi ñu dëkkmal. Bëggatuñu benn yoon nag ndaw ña féete ca Kaolack ñu di leen di beddi ci liste ya, ndax tey bëgg nañu liste boo jël nag ca diwaan ba daal, 50 ya ci téeméer boo jël nag ñu jagleel ko ndaw ñi. Loolee nag mooy seenub gis-gis. Mouvement Jàppo Liggéeyal Kaolack ca la taxaw. Ibrahima Diamé.
Xeex bi ngir wutali élection locale 2022, ñu ne dootuñu nangu kenn di leen di féetale ginnaaw. Taxaw nañu samp seen mouvement bu ñuy duppee Ànd Liggéeyal Kaolack.
Responsable bu fi defar sa liste te jeunes yi amuñ ci 50%, see boo nga jël sa basan dem sa buntu leen tëdd, xam ne doo am dara Kaolack. Kaolack lu jeune bokkatul dootul dem. Amul benn leader buñ ko may ci Kaolack, amul benn chef de parti buñ ko may ci Kaolack. Ngay ñëw di diriger, di jël jeunes yi di leen teg en rade, yaakaar ne dañoo war a tàccu, di fecc, di sol t-shirt. Désormais jeex na.
Njiitalu mouvement bi le di woo kon moromam yépp ñu joxante loxo, taxaw ngir lépp lu jëmale Kaolack kanam. Muy woo nag kii di président de la République, njiitu réew mi, mu gën a jox Kaolack gëddam te fexe ba sàmmonteeg dige yi nga xam ne gisaguñ ci dara.
Lii nga xam ne des na si deuxième mandat bii mu nekk, dañoo bëgg Kaolack gën a gis boppam si wàllu bu nekk. Lépp loo xam ne diggoon na ko Kaolack ba teg première pierre, dañuy ñaan Yàlla balaa ñoo dem élection, président dañ koy woo pour mu defar loolu Kaolack, pour Kaolack waaye mën a siggi.
Mouvement bi nag ñoo ngi ko lancé ci jamono ju nga xamante ne xiiroog ngayo bi mu ngi mel ne tulleeg male ci biir APR commune bu Kaolack. Mobilisation de force yi metti lool diggante leaderu APR yi nga xamante ne du ñu ñuy jaaroo taal.
Pàcc bi ñu jagleel caada nag, tey dañu sëgg rek ci yëngu-yëngu yi ñuy faral di amal nag ci wàllug caada, wàllug aar ci sunu mbokk naar yi ak troupe culturelle boobu ñu gën a xam nag ci Cheikh Baba, ñuy def nag liggéey bu am solo fii ci réewum Sénégal. Waaye nag ña ca yëngu di acteurs yi, bëgg nañu daal ñu gën leen a xam, gën leen a ràññee, naam ña ngay bay seen waar bu baax a baax. Ibou Diouf.
Bokk na ci liy jëmal xeet, cosaan ak aada. Loole groupe bi di Cheikh Baba xam na ko bu baax a baax, ba tax na ñu ngi ciy béy seen waar ni mu waree.
Ñu ngi def culture maure, ñu gën ko xam ci jaguar. Waaw, yonente bi daal lañuy ñun suñu woy lépp, suñu yonente bi la ñuy tagg wala nit ñu baax ñi nga xam ni ñoo nekk fii Sénégal. Ci loolu daal la ñuy yëngu, mu nekk ci biir culture maure nag, muy mu nekk cosaanu naar.
Askanu naar doon ñu am solo lool fii ci réew mi. Loole tamit danañ ko faral di fësal ci yenn xumbite yi.
Troupe bi troupe Cheikh Baba. Boo xoolee moo jiitu suñu judd, parce que génération bu ñëw rek day jël relève bi, mais boo xoolee en 89 nag ci la gën a suudewu ba tey muy dox di dox di dox ba ñëw ci suñuy loxo.
Groupe Cheikh Baba di wane xarañteem, ñooñe di jóge fu nekk ci Sénégal ngir teewal askanu naar.
Mu ngi tudd groupe Cheikh Baba. Waaw, ñun ñu ngi basé, suñu siège mu ngi nekk Yëmbal. Waaw, groupe bi boo xoolee li ko composé, daanaka bu nombre bi yëpp ñëwee dem nañ ba mat ci ay 25 personnes, parce que am na guitariste, am na ñuy tëgg tabala yi, am na ñuy jouer plate yi, am na kuy woy, am na ay danseurs aussi. Culture maure mën nañ ne jamono yi fi mu toll mu ngi avancé, mais Des na ba léegi léegi parce que fi mu war a àgg dëgg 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 àggagu fa. Mais nag jeunesse bi, période bi moom ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, di ci góorgóorlu, di ko fësal ba ñu ngi koy commencé di ko xam Sénégal ak ci sous-région bi.
Ci xew-xew yu mag yi ñu amal fii ci réew mi, dinañ ci faral di teew, amal ci tamit ay yëngu-yëngu yu mucc ayib, jaarale ko ci lépp lu laale wala cosaan ak aada.
Ndax culture boobu Sénégal la bokk, parce que ay sénégalais lañ, donte que ay naar lañ, mais ay sénégalais lañ. Te comme Sénégal fii culture bi xam nañ ñi ko yor, wax dëgg fa Yàlla ñu ngi leen lancer appel ñu teg ci loxo.
Askanu naar yàgg fësal seen cosaan ak aada fii ci réew mi, loolee ñu koy jaarale ci xumbite. Jamono ji nag ñu ngi sàkku ci kilifa yi ñu gën leen dooleel ngir li nga xamante ne ndono la, ñu mën ko gën a sàmm bu baax a baax.
Muy gëstu bu am solo, Ibou Diouf. Ñu wax rek ci stade municipal bu Patar boobu nag ñu daloo, muy stade bu bees ba jox nañu ko nag turuk Fallou Sène, moom lañu ko duppee. Ci fàttali, mooy étudiant boobu nag ñu faatoon ca université Gaston Berger bu Ndar. Mi ngi nekkoon 15 ci weeru mai atum 2019. Maire ba teewoon nag ca daloo googu, jaare na ci nag di sàkku ci ministère bi ñu dénk wàllug tàggat yaram mu bàyyi xel bu baax a baax ndawi Patar, dimbali leen ci wàllug tàggat yaram. Mbay Samb, ñu teewlu ko ci micro Babacar Diouf.
Yaakaar naa ñi doon lim ay Léopold Sédar Senghor, leneen war na fi am, ndax terrain bi kat, centre bi mu nekk dafa nekk centre boo xam ne ñu bari war nañ cee mën a bénéficier wu. Bon, ñu ngi talal loxo ministre Makhtar Ba, ministre des Sports, mu gën ñoo jàppale, gën a jàppale jeunesse su Patar.
Lamb la ñuy jeexalee ak drapeau chef de l'État bi door tey ca diwaanu Kaolack. Mu nekk nag kon drapeau bu am solo ci wàlluk lamb. Mu bari lool nag ay mbër yoo xamante ne fas nañu yéene rek sëgg jongante ci drapeau national boobu. Di ngeen ko gis nag ci Télévision Futurs Médias la fa fas yéene tukki rek ci bëccëg ba. Kon mën ngeen ko seetaan ci Télévision Futurs Médias. Ci noonu nag la ñuy jàllee ci xët yu njëkk yu yéenekaay yi ak borom jërë ngeen jëf.
Macky Sall dalatina ci kaw réseaux sociaux yi, Vox Populi moo ko bind. Ubbil yéenekaay bi. Cim ndaje mu ñu doon def démb ci Ndakaaru, mu tënku ci juróom-ñetteelu assemblée générale bu Plateforme des régulateurs de l'audiovisuel bu réew UEMOA yi, fa la yëkkatee kàddu yooyee. Macky Sall ne muy sañ-sañ di liberté, lu ci nekk dafa war a am fu mu yem. Nekk ci média yi ak ci réseaux sociaux yi di saaga waate, di sosalaate ak di woote fitna, amul benn droit wala liberté bu koy may kenn. Njiit réew mi ne moo waral nag ñu war a teg yëf yi ci yoon, li ñu ci boole te bokk ci ñu seppi ko sànni. Lise ko nañu Macky Sall mer na ci doxalinu réseaux sociaux yi, moo tax muy sàkku ñu assainir milieu bi ba mu set wecc. Nee na wax yu ñaaw yeek saaga yeek sosalante yeek fitnalante gi ñu nimmiku ci réseaux sociaux yeek ci média yi amul dara lu ko mën a maye. La Sénégal moom it xëy maye xibaar bi ci xëtamu njëkk ba di ñuy wax ne ordre moom le président Macky Sall bëgg andi ci yëf yi, mu di ci liberté d'expression bi ñuy wax ci média yi ak jëf yu ñaaw yi ñuy joytu ci réseaux sociaux yi. Lu ci nekk président de la République Macky Sall wax na ca démb, nee na mënuñoo taafantoo liberté d'opinion ba yàq dundu nit ki. Président Macky Sall wax it ne mënuñoo nekk ci réew moo xam ne ku jug ne professionnel des médias la te amul benn qualification, loolu dafay war a jóge. Ñu jóge ca dem ci Soleil national mi xëy di waxtaan ak a waxtaane avion bu bees bi ñu ne moom la état bu Sénégal jënd, roppalaan Airbus A320 neo gi ñu jënd ngir mu war a ñëw wuutu Pointe Sarène ci réew mi. Soleil national bind na ne bu sukkandikoo ci xibaar yi mu am, jàpp na ne njënd mi dañu ko yeexe, waaye ba mu waree yàgg na. Du bëgg lu bakkane mbaa bëri tiitar wala di wanewu moo tax président Macky Sall jënd lu avion bi ngir Sénégal, waaye avion bi fi nekk di Pointe Sarène daa dem ba daraam wóorutul. Te loolee Macky Sall bi mu ñëw 2012 fi la ko fekk, noonee la ci doon sooxaale ba léegi. Suur soi nañu avion bi ñuy wax sax day coow li ak riir mi moo bari rek, waaye bu ñu ko méngalee ak avion yi nga xam ne ñi ko fi jiitu moom Macky Sall moom lañ doon dawal, wala yenn ci njiiti réewi Afrique yi avion yi ñuy yéeg, ci ngay xamee ne Airbus A320 neo bu Macky Sall bi ñuy wax mbambuli moo rëy rek, waaye du dara, xottu kese la. Na bari na ay président africain yoo xam ne ay Boeing 747 la ñu yor, ñi ay A330, ñi ay A340. Léopold Sédar Senghor rek, suur soi nee nañu bi mu fiy nekk, naataangoom président bu France, avion bi mu yoroon bu ni mel la Senghor yoroon, roppalaan bu bakkane woon, am lu nekk ci biir, muy lal di bureau di frigidaire, ay siège doré sax amoon na ci biir avion bi. En attendant avion bi ñuy coow di yegsi ci réew mi, borom réew mi di Macky Sall fas na yéene dugg biir réew mi ci samedi ji ak ci dimanche ji ngir amal li mu tuddee tournée économique. Sud Quotidien nañu ca Kaffrine ak ca Kédougou fa la jëm, waaye li ñu naan ñam naa ko neex na bàyyi naa ko amul fenn, loole moo dal Macky Sall ci tournée économique am yi. Lu yées 6 weer dox suñu digg ak élection locale yi, président Macky Sall jamono joojee la taamu ngir wër réew mi ci tournée économique ngir fàttali nit ñi boppam. Sud gisee ci ne Macky Macky Sall dóorati na gaañu kurpañ bi leen di daaneel. Léegi nag mu des ñu xam yan pexe la opposition bi di teg ngir mën a contrecarrer Macky Sall. Abdoulaye Diouf Sarr, maire bu Yoff, ay pexem bu sottee dana dégg monsieur le maire de Dakar. Le Quotidien nañu moom lébub Ndakaaru bi mi ngi joow gaalam wutali maire bu Dakar, ne kàddu yi ñu dégg mu yëkkati ko démb day wane ne xelam jugul ci maire bu Ndakaaru. Moom Diouf Sarr di ñu wax ci xët mu njëkk Le Quotidien ne bés bu demee ba jël décision tëmbal gaalam, dana ko joow doxal ko ba teeru bay soogi mu teere ji fa. Ñu teere ci journal La Tribune mu xëy teere ji ca Kaolack. Ubbil yéenekaay bi, njiital Conseil économique, social, environnemental ga woon di Aminata Touré, journal bi nee nañu mi ngi ca kaw Mariama Sarr, maire bu Kaolack. La mu yor moom Mariama Sarr di maire ba, La Tribune nee nañu moom la kii di Aminata Touré bëgg a fuqarti. Le Témoin nañu élection locale yi ñuy séntu 23 ci weeru janvier 2022, li ñu ci nar a gis moo di waa kër Macky Sall yi di waa Benno Bokk Yaakaar yi, kenn ku nekk doxal bopp sa bopp, bu ñu ca paree soog a Benno waat.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi nit sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dina fi teewaat ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kendaloog jàmm te di ko sàkku ci yéen.